صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Am particularité boo xam ne am nañ ko muy génn ànd ak docteur Balla Mbacké Mboup ci Kébémer gi nga xam ne buñ ko tuddee tudd docteur, xel yëpp dana am ci lu mu dem ci liggéeyam bu sell bu mu fi defoon. Ñu ngi ak ay collègue am, ay naataangoom, waaye ay mbokki taalibeem yoo xam ne ñoo ñoom ñoo seqoon liggéey bi. Ñuy fàttali rek ne tey la bisub gaaw di juróom-ñaari fan ci Zul Hijja atum 1444 ci ati gàddaay gi, waaye war a tolloog nag le 27 mai 2023. Sans plus tarder, dañuy jox docteur mu nuyoo, mu présenté ñu sëñ Abdou Niang ak collègue am yi nga xam ne ay mbokki taalibeem lañ. Bu ko defee ñu soog a dugg ci laaj yi nu mu gën a gàttee rek, incha Allah. Docteur Balla, ñu ngi lay nuyu ci micro Khidma 28.
Maaleykum salaam, sëñ Ibrahima, maa ngi leen di fay, di nuyu équipe bi yëpp, di am nag mbégte mu rëy tey di teewaat Kébémer après 20 ans bu mu fi jógee. Lii nga xam ne moom la ñuy def tey di Kébé Santé, Yàlla dimbale woon ma bokkoon ci ñi ko sos, ndax 2003 édition bu njëkk bi man la fi fekkoon. Fekk na def naa fi 10 ans Kébémer, nekk fekk ñoom nekkin wu rafet, jubóog ñëpp, liggéey fi liggéey boo xam ànd ak ndam goo xam ne xam naa ne seen i ñaan ak seen i pas-pas ak seen jàppale moo tax ma am ko. Jóge fi dem ci yeneen service ba retraité tey 20 ans après ñu woo ma fi, muy lu rëy lu ma yëg, ñëwaat fi bokk ak ñoom. Di leen sant bu baax, di sant population Kébémer yëpp, di ñaan nag ñi nga xam ne ñoo ŋànk comité d'organisation bi, ma xam ne xam ma xam leen ñoom ñëpp, xam leen ci bëgg Kébémer, xam leen ci bëgg nit ñi rek, bëgg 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 dimbale nit ñi. Suñ borom defal leen kattan, yàggal leen fi ñu yàgg koy def, ca bu ci nekk ànd ak ndam lu rëy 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 la. Loolu daal laa ñàkk laa mënul woon a ñàkk a wax. Ñu dégg ko, wax naa ko sax ci sama discours, waaye ñoom ñi nga xam nag ñooy ndey mbili gi laa bëggoon seeral lool. Sant naa bu baax bi ñuy xalaate lii woo ma ci bokk koog man. Asalaamaaleykum.
Nit am na cër ba tey ñu xam ko te joxuñu ko ko. Yow ñu xam cër bi, Touba ak Kébémer def na distance. Ñu xalaat la ci, jox la ci cër biñ la ci jox, mënut a ñàkk nga am yëg-yëg. Loolu loo ci indi?
Waaw, boobu loolu moom bu ma fekkoon feneen bitim réew sax mën naa dagg bi ñëw, ndax xam naa lim woote fi ma toll. Bi ma ko professeur Abdou Niang waxee ba léegi, maa ngi woote di laaj kañ laag fan laag nuñ koy defee. Loolu yëpp bëgg fee teew, ndax xam naa ne honneur bu rëy la buñ ma defal. Waaw, moom daal sant rek, alhamdulilah, sant rek.
Hôpital bi ñuy mëbët te ñu tudd ci Gorgui Sy Dieng di doomi Kébémer, yow nga nekkoon fi, lan moo ci sa yéene? Na xam naa ne kenn ëpp la ci yéene.
Loolu moom suñu yéene la woon, ndax dem Kébémer demoon na ba centre de santé bi rek doyul woon ci besoin pour mën a en tout cas absorber besoin population yi. Donc bi ma fii ñëw ñu ko doon xalaat, bu ma toogee ñëwaat nag fekk muy concrétisation, doomu Kébémer def ko, loolu it sant Yàlla rek, di ko ñaanal moom Gorgui Sy. Maa ngi leen di wax ne bi may nekk fee ca kër médecin bi, kër logement médecin bi, moom mu dëkk kër doyen Jéemoor, bokk na ci xale yi daan ñëw sama kër di fa waxtaan si, fa naan si ataaya. Xam naa loolu du ko xamati, waaye loolu wax nañ ma ko. Boobu sax xamee ma ko, waaye nee nañ ma daan xale yi fa daan ñëw di fa ataaya sa, ndax kër gi siège social xale yëpp la woon. Waaw, buñ masaana fa lañ daan naane ataaya, toog di waxtaan ba guddi, di mu wétti lépp, ndax boobu man rek maa fi nekk. Loolu bu ma toogee ba moom kenn ci ñoom ñëw di fi ma bët ab hôpital di ko fi def, loolu war wax dëgg Yàlla lu ñuy def rek di ko ñaanal suñu borom fay ko yéenam, fay ko jëfam, yàggal ko fi lool mu yàgg koo man.
Abdou Niang la. Kon ñu ngi lay nuyu ci micro Khidma, di la bàyyi yow it nga joxe say nuyoo rek, soobu ci li nga xam ne da ngay sof rek fi docteur bàyyee, incha Allah.
Waaw, jërëjëf. Donc liñ ciy wax rek moom mooy Kébé Santé, judduwaayam, docteur wax na ko léegi, 2003 lañ ko sosoon ci condition yu xaw a am maanaa. Léegi nag muy dox di dox ba jamono ji bi ñu ko xaymaa rek, daanaka lu mat 50,000 nit ak lu ko ëpp seet nañ leen fii ci caravane Kébé Santé. Ba pare année bu jot dañuy indi ay garab, mais aussi dañuy def ay conférence de sensibilisation. Conférence bi professeur Ndongo def tey, kilifa yu bari ci professeurs yi nekk université Dakar ñëw nañ fii def ko ci bés bu màgg bi. Li ci am maanaa aussi moom mooy depuis quelques années dañ ci dugal social bi. Social bi mooy tax daara yi dañ leen a bàyyeetul, dañuy dem ci daara yi. Mais non seulement dañ fay dem ay garab, mais léegi dafa am ñoo xam si dañ leen di dajaleel ay yére, bu ko defee defar ko ba nga xam si bu ñu jógee Kébé Santé xale yëpp dañ leen di solal. Alors gis nga nag ren vraiment li ñu gën a mbégte moom mooy ñi nga xam ne si way laago yi ren dañ leen cee boole. Ah donc ba sunu ay xarit Fexe ba amal ñu ay fauteuil yoo xam ne si dañ ko jëlee France indil leen ko. Vraiment ñoom it mu nekk ci ñoom lu ñu béggee trop. At mu jot nag dafa mel ni hôpital la ñuy indi biir Kébémer, parce que spécialité yi ñuy ëpp, li fi ëpp dafa amul fii, amul ci département bi. Te ñoom bu ñu ko soxlaa, il faut ñu dem ba Louga wala ñu dem ba Ndar wala ñu dem ba Thiès. Donc nag loolu lañ leen di indil fii, macha Allah. Bu ko defee gars yi toppatoo leen, bu ko defee ñi nga xam si dafa laaj ñu jàllale leen, ñu jox leen adresse yi nga xam si foofu lañ leen di war a faje. Donc daal vraiment liñ ciy def rek mooy di ko bége.
Kon day mel ni hôpital de niveau 3 daal lañ déplacé indi ko Kébémer.
Loolu exactement lay doon. Waaw, parce que tey jii lu mel ni que fibroscopie, ku ne xam na ni tey jii boo ko defee sunu hôpitaux yi, lu gën gaa néew da nga fay 40 000 francs. Waaw, biir Kébé Santé nag dañ la koy defal gratuitement. Ñun daan nañ am malade yu jóge ba Tëngéej ñëw Kébémer pour def si rek fibroscopie. Waaw, mais loolu yëpp ay xéewal la rek yoo xam ne si Yàlla moo ko joxe, ñu tasaare ko, ñëpp bokk ko. Di ñaan rek mu may ñu doole jun ko mën a continuer ba mu sax ci njariñu askan wi.
Te tey bu dee yegg nañu fii, xëy na ay xalaatam ak orientation yoo xam ne joxoon nañu ko très tôt moo tax ba nga xam ne nii ñu am def ba nga xam ne nii mbir mi ñi ngi koy def ba léegi. Donc tey loolu tax ñu koy remercier bu baax. Ñu ni woon nañ ko sargal, ndaxte jàpp na ci liggéey bi, jàppale nañu cowoon ba léegi fàttewuñu tamit, parce que jógee ba fu nekkaat ci yeneen sphère yoo xam ne nii daan nañ ko solliciter pour Kébé Santé, te toujours dañ daan ñëw di leen jàppale. Ñu ngi koy gërëm bu baax au nom de toute de Kébé Santé, di ñaan suñu borom bi tabaaraka mu dolli ko kattan, dolli ko wér at yu bari bari ba Yàlla def mu mën a effectivement gën di nu continuer accompagner. Vraiment lii mbir mu soxla woon ren bi ñu ko xalaatee daal len ni Balla Mboup mooy premier bi nga xam ne ànd na ci ñun, il faut que ñu sargal ko. Et ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla may kattan ak wér bu mu continuer donc di ñu jàppale.
Daa mel ne daraja ji ngeen ko jox, daa mel ne mi ngi leen koy delloowaat. Xol bi sedd na ndax mi ngi lay delloowaat diplôme bi.
C'est vrai, mi ngi ma koy delloowaat, vraiment ma kontaan ci lool. Vraiment Balla vraiment sunu xarit bu baax la. Nee naa la am na yeneen sphère yu mu nekkoon, mais toujours daan nañu fàtte. Waaw, buñ ko sollicité rek mu taxaw ci mbir mi bu baax, Yàlla na ko Yàlla fay.
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyoo di sargal bu baax waa Xidma, macha Allah, di nuyu population Kébémer, di nuyu waa Kébé Santé, comité de pilotage bi bu national ak bu local bi, waaye di delloo nuyoo di ko beral docteur Balla Mbacké Mboup mi ñëw fii tey Kébémer ci Kébé Santé.
Soxna Marème, docteur nekkoon fii doon fi liggéey liggéey bu mucc ayib. Dégg nañ sànq président communicateur yi Baye Diadje yëkkati ci kàddu yu am solo. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér te ñu ànd ko ak moom. Waaye nag dafay mel ne jigéen aussi mën naa seere ci góor gu baax. Loolu lan ngeen ci yëkkati ci ay kàddu ngir dégtal ko ñi leen di teewlu?
Waaw, xam naa ñi doon seetaan sax ci biñ koy jox diplôme am, loolu rek doy na junj, ndax relais yi ak bàjjenu gox yëpp ñoo jóg ñëw accompagner ko ci nangu diplôme am bi. Ndax macha Allah, docteur dafa nekk Kébémer, ñu nekkoon ay relais polyvalent. Bi mu fiy jógee ñun ay relais polyvalent lañu, mais ci initiative ak ci jàppale ñu moo tax sax lu bëree bëri ci communication ñu mën ko. Muy nit ku baax, jàpp askanam, bëgg liggéeyam, fonk liggéeyam, bëggul kenn feebar. Docteur mënuñu koo fay. Ba tax na tey jii bu ko Kébé Santé woowaatee di ko sargal, di ko jox diplôme, ñun ñii la waroon, ñun relais yi, ndax ci loolu lañu sukkandiku ba nekk ay bàjjenu gox tey ba ma nekk présidente bàjjenu gox. Ñoom ñëpp ñu ñëw apprécier bi ñu ne docteur rek, ñoom ñëpp dañoo jóg. Kooku liggéeyam la ak taxawaayam ci Kébémer moo tax ñu delloo ko njukkal, di ko ñaanal nag. Nee na retraité na bu nekk Touba di fa liggéey ci ba tey ci santé. Ñu koy ñaanal liggéey boobu yal na ci gën a gis boppam, yal na ko Yàlla yokk ba mu gën see yëg boppam. Waaye na xam ne daal population Kébémer, képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci santé, moo xam agent de santé nga ba ci chauffeur yi ba ci ñëpp, bàyyi nañu xel docteur Balla Mbacké boobu. Sànq laa koy wax ni ko toujours sax fit dina tëb, ndax toujours dañ lay tudd, toujours dañuy def ay référence ci yow. Kon muy suñu référence, muy docteur bu baax. Du moom kese moo fi jóge woon, am na ñeneen ñu fi nekkoon, waaye macha Allah déplacement bi mu def dafa rëy ci ñun waa Kébémer, rawatu nañ bàjjenu gox ak relais communautaire, ndaxte ñun lu waay def ci santé rek ñun nga ko defal. Kon docteur ñu ngi koy remercier, di ko jaajëfal, di ko ñaanal jàmm, mu delluwaat si jàmm ak salaam ak équipe bi mu àndal yëpp, macha Allah.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani hala maahin maal absa wa safar.